Nan ngay xamee ne jigéen buy def semblant ne bëgg na la te day fekk bëggu la? Premier signe bi lan la? Xaalisam xaalisam la, du la mos a jox dara lu jóge ci moom. Maa ngi leen koy wax, xam naa ne yéen góor ñi di ngeen ma ne ah, xaalisu ku jigéen ki daal xaalisam la. Mais maa ngi leen koy wax, jigéen bu la joxul xaalisam, bëggul nga laal daram, kooku bëggu la. Même ku jigéen ki bu doonee jigéen bu mettee metti, xaalisam du ko jox kenn, mais bés bu gisee góor bi mu bëgg dëgg, dina ko jox xaalisam. Pour nga xam jigéen bu la bëgg, dalay jox xolam. Te pour nga xam ne ku jigéen ki jox na la xolam, bu la joxee xaalisam. Waxuma ne ku jigéen ki jox la 50 000 rek, bu boobaa nga ni hey, Tata Cécile waxoon na ko, ndax sama soxna si jox na ma 50 000. Waxuma loolu. Ku jigéen ki bu la bàyyee ngay laal xaalisam, ngay jël xaalisam di ko utiliser, te du la manque, du la mos a manquer respect, te d'accord na ak yow, te nangu na it xaalisam mooy sa xaalis, te du la mos a manquer respect, kooku mooy jigéen bi la bëgg. Deuxième signe bi, jigéen buy def semblant, bu defee dara nga dëgg ci sa tànk di ko ne li nga def du noonu, mu mer, mu tàmbale di la saaga, di la wax wax yu bon, kooku bëggu la, day def dox ak yow semblant. Jigéen bu la bëggee dëgg, bu defee dara nga ne ko bul def nii, nii nga waroon def, du ci mer, day naan waaw, maa ngi jéggalu. Kooku moo la bëgg. Troisième signe bi muy bi nga xamante ni mi ngi def semblant, minute minute mu ngi lay laaj xaalis, kooku bëggu la. Chaque jour mu ngi lay laaj xaalis, chaque seconde mu ngi lay laaj xaalis, fu mu tollu gémmiñ bi xaalis rek lay laaj, kooku bëggu la, day dox ak yow semblant. Te yéen góor ñi, chaque jour da ngeen di tombe ci piège yooyu, te buñ leen di wax du ngeen déglu, du ngeen dégg. Bu boobaa nag ngeen daw si tàmbale di woo sama tur bi: Tata Cécile lii de la ma def, Tata Cécile lee la ma def.